Ay ca suñuy mbokk internet, ñu dikk ak yéen ci ay xibaar yu yees. Leader Faramareen yi di Wally Ballago Seck moo yëkkati ay kàddu contentement, mbégte bu mat sëkk ci participation bu l'élite vocale bu groupe musical bi di Génération Consciente, Pape Diouf, doon def ca festival de Dresde fële sa réew bu Allemagne. Moom Pape Diouf mu ngi rafetlu bu baax geste bi Wally Seck def. Oumar Diallo di directeur du commerce intérieur, moom tamit yëkkati na ay kàddu ca plateau jàkkaarloo bu TFM di expliquer li waral yokkute dund gi. Moom nee na mbas mi moo waral loolu yépp, waaye nag gouvernement bi andi na ci ay solution, maanaam ay pexe, lu ci mel ni jéem a wàññi TVA yu produit à grande consommation yi, lu ci mel ni suukar, farine, ceeb ak diwlin. Waaye naataangoom bi di Oumar Cissé, di directeur exécutif de l'Association des commerçants et industriels bu Sénégal, feelu na ko ci loolu. Moom nee na yokkute bi dara waralu ko lu dul prix yi ñu gouvernement bi fixé, imposé ko tamit commerçant importateur yi. Loolu moo laal prix denrée yi. Abdoulaye Wade moom mu ngi waajal partiyam bi di Parti démocratique sénégalaise ci élection yi ñu dëgmal. PDS ñu ngi waajal ñoom ab tournée ci 46 département réew mi. Loolu nag mu ngi ko xamle ci ab note bu Pape bu soppi yónnee waa RFM. Lii mu ngi xewee sa Rufisque. Góor si di wuyoo ci turu Ngàcc moo daal di jam xaritam bi di wuyoo ci turu Ousseynou Gueye. Ngir lan? Moom Ngàcc daa romb Ousseynou, nuyu ko, mu bañ koo fay, ci la mer daal di ko jëf jëf loolee. Source A moo siiwal xibaar yi. Omar Pène dellu si waat na ci scène musicale bi ginnaaw bu mu toogee ab diir kenn gisu ko, kenn déggu ko. Lu waral absence bu yàgg boobu yépp mooy yaram bu sutante, maanaam ab feebar. Moom nag dellu si waat na àndaale ab album bu bees bu mu tuddee Climat. Ndaw si di wuyoo ci turu Ndeye Astou Dieng moom la benn mbindaanam daldi sàcc. Daa bàyyi ba mu dem liggéey, mu daldi dajji boîte à bijoux en oram, daldi ci yóbbu valeur bu yemook 20 millions de francs CFA. Kawtef lii mu ngi amee ci biir ambassade Sénégal bu nekk sa réew bu Russie. Ci ay xibaar, diplomate yu nekk sa ambassade ba kenn déggu ci làkk bi di russe, ba tax na réew bu Sénégal mënul bénéficier benn yoon ci opportunité wu réew bu Russie, maanaam ña fa nekk amaluñ benn njëriñ Sénégal ba ñu fa teewal. Li tamit daa mel ni kawteef la, ñaari vigile yoo dugg ci biir brigade bu Gandigal, daal di fa sàcc ay tonu ciment ak i fer yu nekkoon foofee. Brigade ba nag daa nekkoon en construction. Sa diwaan bu Touba, benn trafiquant faux billets lañ fa police bu commissariat spécial ba teg loxo ginnaaw bu mu yóbboo bëgg tasaare ay billets ma ca biir marché bu Ocass. Moom nag yoroon na lu yemoo ko 65 000 faux billets. Ay xibaar yu yees ci mbiru Alexia Kanté. Moom nag journal bi di Libération mu ngi ñuy xamal ne chirurgien bi da doon opérer ay clients yam lu tollu sept fois au lieu de trois, te liquide ba mu doon utiliser pour anesthésier benn liquide bu dangereuse la. Moom nag mu ngi luye woon appartement yam fële ca diwaan bu Almadi, di fay lu yemook 100 000 francs par jour. Suñuy mbokki internet, li leen leen indiloon, di leen jaajëfal. Activiste bi di Fou Malade nag yëkkati na ay kàddu di wax ci mouvance politique gi. Moom nee na Abdoulaye Wade ak partiyam bi di PDS, Parti démocratique sénégalais, ci yoonu Macky Sall lañu nekk di dox. Ñëw ci international sénégalais bi di Mbaye Diagne, daa mel ni moom fayewul benn yoon image am, ndax gis nañ depuis bi photo de tournage clip bu Queen Biz bi génnee ba léegi day wax la ci dégg. Ku ci mel ni influenceur bi di Adamo da cee waxoon. Ci noonee la Mbaye Niang moom daal di génnee, daal di ko tontu, di ko naan: "Barki laa ilaha illallah, si man ngay bàyyee àddina." Waa seen direct ñoo siiwal xibaar yooyu. Ñu ñëw di wax ak yéen ci beneen international sénégalais muy El Hadji Ousseynou Diouf. Moom nag jëf ju ñaaw lañu ko def fële sa stade Lat Dior bu Thiès.
Ci match bi Sénégal doon amal ci digganteem ak Togo bi weesu, moom nag dañu ko bloqué ci entrée ba ndax amul woon lii di badge.
Bërëb bi ma doon wër far naa ko gis, te mooy place bi may jaay ay matériel informatique yu ànd ak qualité, dëgër lool te ànd ak garantie. Ak suñu computer nekk ci diwaanu Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Képp ku fa dugg ak bépp matériel informatique boo mën ci bëgg, da nga ko fi am, moo xam ay ordinateur portable wala ay ordinateur de bureau. Te li gën a neex ci suñu computer mooy boo fi duggee, façon iPhone boo mën ci bëgg da nga koy am. Ak suñu computer, yemuñ ci jaay la rek ay matériel informatique, waaye dañuy réparer bépp machine boo mënti yor, moo xam ay ordinateur portable, ay ordinateur de bureau, ay téléphone portable ba ci ay iPhone. Képp ku ci am jafe-jafe ci sa matériel informatique, daw sil gaaw ñëw ci suñu computer, dinañ la defal réparation bi du yàgg te soxol dafay sedd guy. Kon nag sama gars yi, gaaw leen gaaw contacter suñu computer. Fii daal boo fi duggee, bépp matériel informatique boo mënti bëgg di nga ko am, façon ordinateur boo mënti bëgg, marque bu mënti doon, ba ci tablette, téléphone portable ak façon iPhone boo mënti bëgg, boo duggee ci suñu computer di nga ko am. Adresse am nekk ci Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Numéro téléphone am di 77 418 26 90 wala 33 864 36 89. Ak suñu computer, soo bëggee jënd qualité, ñëwul fii, jaay qualité dong moo leen tax a jóg.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.